Bu fekkoon dañuy def comme Yaya Jammeh ni def, ku rey nit ñu jàppale rendi la. Buñ ku rey nit ñu jàppale devant public, ñëpp di gis, ñu rendi la comme ni nga ko defee. Kon gëm naa ni man lii dina fi jógee.
Ku ñuy rey nit, ñu bàyyi loolu, ñu rey la nga dee.
Waaw, fii ku fi rey laa war a rey. Waaw, da nga war a tàggale sa bopp ak sa baat. Waaw, buñ ko mënul nañ ma ko jox dossier rey bi fët fët benn benn, waaw.
Ci yow surtout bitig yi ñuy ñëw jaay ma paako bi 100 francs mun na tukkal àdduna.
Ni garaawul. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221. Comme ni nga ko amalee sànq rek, dañuy fas yéene dem si président bi nga xam ne moom moo jiite cag-cag fii jamono ji de. Dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, rawatina yéen, di rafetlu tamit seen initiative bi ngeen def ni kontaan nañ ci yéen trop, macha Allah. Di leen ñaanal ngeen jëm kanam ba ñu leen di dégg fi ñuy dégg gaa yi ci kaw kaw way.
Macha Allah, ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, en tant que citoyen itam wax nañ ni yaa jiite cag-cag yi fii, dinañ yegg si loolu. Mais jamono ji dégg nga ay dee yu bëri Sénégal, rey nañ diw, jam nañ kii, kii jam nañ ko paaka, kii door nañ ko bal, kii buux nañ ko mu dugg si canal. Rey yomb ngay dégg. En tant que citoyen nag nga gisee loolu?
Waaw, loolu yëpp daal suñ koy xool dañuy xam ni Sénégal il est temps kenn ku ne jël say matukaay, mais tamit surtout suñuy njiit, ndax dëkk bu amul njiit yaakaar naa ni kaaraange gi day manqué trop. Te yaakaar naa ni lii feek jëluñu seen propre responsabilité, peine de mort boobu gars yi di incité, non, tant que jëluñu ko teg ko ci table bi, gaw ma ne rey bi dina fi wàññeeku. Parce que sénégalais yi ñenn ñi dañoo sonn, ñenn ñi dañoo gaaw a jalousie, ñenn ñi duñu naturel. Fii koo xool ñaan ñi xeex, boo xoolee kenn ki déquin sana, kenn ki mi ngi ak ay suusam, kenn ki mi ngi ak ay volem, kenn ki mi ngi tuxu ba wàcc. Te loolu lañ war a xool lan moo ko fiy dugal, ñu interdit ko fi. Nit bu licité dëgg-dëgg pour mu def crime yombul, mais yaakaar nañ ni li fi nekk ñu jàpp ni xale yee ko fiy dugal. Xale yi dugaluñ ko de, xale yi dañ koo gis, mais xale yi suñ demee ba gisatuñ ko dootuñu ko utiliser, parce que xale yi judduñu rek nekk ci loolu. Waaw, loolu la ñu war a xool nuñ ko saafaree mu génn Sénégal, te xam ni Sénégal loolu bëriw fi place, maanaam waru fee am kaaraange gu mel noonu ba nit ñi di ko protéger ba mu fiy bëree nii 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 comme ça. Xale bu ndaw da koy jàng léegi-léeg, da koy ñëw def ko, te bu koy def ci mag la koy gisee def ko, te mag moom da koy encouragé, alors que xale boobu bu ko gisul woon du ko wëri. Surtout loolu bu ñu jàppalee ci kaaraange boobu, frontières yi, gars yi xool lan la ñuy def ba gars yi di ko fi dugal. Suñu interdit loolu, man gëm naa ni crime yi dina wàññeeku, waaw.
Kon yow da nga bokk si ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñi nga xamante ñoom ñooy utiliser drogue ak yamba bi ak yu ni mel, ñoom ñooy dem ba taaxali ko seen sago mën a rey doomu aadama.
Waaw, parce que bëri na ci, parce que majeure partie boo xoolee nit ku licite bu bëggee def dara, dama koy xool ci man, su ma bëggee def dara, Ahmed mii sama nawla la, su ñëwee na ma jiili bàyyil mu sedd, dinaa ko rusee jëmmam. Mais bu fekkee man nekk ci beneen dimension, du ma xool Ahmed ay wax sama, du ma ko xam, sama xol laay topp ak li ma yëg loo laay nekk topp samay dimension. Par force li mu bëgg mën naa koo bañ a def intention boobu de, mais du ma xam fu ma koy defee, te ba ma ko defee fekk béy wéy na mbuus, def nga ko te tayoo ko, ndax lan naturel. Waaw, ñu jàpp ne tey jii nit bu licité dëgg su xeexee sax lu mer mer mer, su ko nitam dëgg téye dina ko rusee dara, na ko maa la ko ñaan, xoolal sama jëmm ji, mais day am nga bàyyi bësanteeg sa xol mu jeex mu jeex. Mais boo naturel am loo jël mu ëpp la doole, xam nga dem ba jàpp la overdose, doo mën a téye sa bopp. Dañu waxante dëgg, doo mën a téye sa bopp. Nit day kirim sax dem xëy ñu ne ko yaa def lii, mu ne non non defuma lii, billaahi di jooy na non kooku du ma ko nangam sama nangam la, parce que lan la ba mu koy def nekkul. Nañu waxante dëgg, loolu kese moo fi nekk loo xam te ni moo luus ci Sénégal, te dañ cee war a jóg, dañ cee war a jóg. Et puis que ñu jàppale jeunesse bi, jeunesse bi sonn nañ trop ba jàmbaar barki Serigne Fall.
Comme ni nga waxee, jeunesse bi sonn nañ trop, waaye dañuy faral di dégg ne am na ñoo xam ne dañuy doxantoo arme blanche, fu ñu xeexee ba seen yaram tàng ñu génn a jam wala génn a dóor. Nga jàpp arme blanche yooyu, soit ñiy jënd paaka si mbedd yi wala ñoo xam ne dañuy doxantoo pistolet, fan lañ koy jëlee ak naka lañ war a def pour loolu ñu interdit ko si réew mi?
Waaw, surtout loolu tamit nekk na benn maanaam loo xam te ni erreur de sénégalais la, parce que luy reye warut yomb ba fu nit ne salaamaaleykum ñu ne la maaleykum salaam, jaay ma nga jaay ko, xamoo ban intention la ñëw di jëndee ci yow. Surtout bitig yi ñuy ñëw jaay ma paako bi 100 francs mun na tukkal àdduna.
100 francs du dara. Nit day meree fee ñëw ne la jaay ma, te buy ñëw di la wax jaay ma, doo gis intention ni daa mer. Day mel ne comme dara safu ko, parce que day bëgg nga jaay ko. Mais bu fekkoon dañ ko jël jafeel ko ci boutique yi, du fa am. Ñu xool feneen foo xam te ni marché te fa nga koy jëndee, doo nekkee góor duñ la ko jaay, jigéen lañ koy jaay, pour pas que couteau yu 100 francs yi laa wax de.
Mais am na lu gën a garaaw tey, reyu Aziz Dabala bi tudd nañ si jigéen.
Waaw, mais kooku mën nañu li gars yi wax ak réseaux sociaux yi lu ñu wax, les médias, parce que ñoom kooku waxuñu dafa moom moo def crime bi, dañu moom maanaam complice la. Waaw, comme suspect la, suspect mënut a ñàkk, dafa am suspect, moo tax mu ñu woo ko pour teg ko, attendre ko pour mu wax vérité. Noonu la demee. Mais boo xoolee góor ñi ko def ñëpp, góor ñi ko def ñëpp, boo xoolee tamit nee nañ clan la, te clan yooyu tamit kenn kenn par kenn la ñuy woo, kenn ku ne ñu woo la, laaj la, kenn ku ne wax sa version. Xam nga, kenn ku ne wax sa version, te version bi ñuy wax par rapport ak li am. Léegi nag jigéen ki li tax ñu jël ko, réseaux sociaux yi ñoom lépp lu ñu wax mooy maanaam xale bu jigéen bi suspect la, parce que dafa yàgg ak xale bu góor bi, ñoom ñaar daanaka depuis xale ba ni ñu màggee ñooy ànd. Waaw, yàgg nañ. Te tamit loolu bi muy am tamit dafa am ñu génn ne fekk na ko fa wala fekk ko fa tamit, c'est normal police téye ko. Waaw, man acte boobu rek, mais tamit mën nañ koo waxal fekk deful, mën na bañ a def, mais maanaam da ciy raxe daal.
Mais tey Sénégal da ngay gis ne presque ay dig yu bëri ñoo am ci internet bi, ay enquêteurs yu bëri ñoo am ci internet, parce que da ngay jékki-jékki benn live, benn youtubeur wala benn tiktoker def live am naan diw si la bokk, si affaire bi la bokk. Yow naka nga gisee loolu en tant que citoyen?
Waaw, man nag loolu damay jàpp ne ñoom dañoo bëgg vue rek, bëgg vue, bëgg ay j'aime, ay commentaire pour seen compte, pour mbir àdduna la daal. Parce que jàpp naa ne mënoo nekk ba France, waa Sénégal di traité benn cas, yow nga war leen ko gën a xam quoi. Waaw, man jàpp naa ne ñoom dañoo dëgër fi rek ak topp situation Sénégal ak nit ñi mën la ñuy seetaan, nit ñi mën lañ bëgg. Mais ñoom mënu ma basé wu ci ñoom, man mënu ma basé wu ci ñoom te du ma basé wu ci ñoom quoi, en tant que sénégalais. Oui, en tant que sénégalais man noonu du ma basé wu ci ñoom, parce que ñooñu mënuñu maa wax lu ma xam te ni man déggu na samay nopp. Man bu ma lay wax nii ba tey jii, li ñuy wax ñoom ñëpp concerné moo xam lu ma concerné, maanaam résultat génn, gaa xam ne lii procureur moo ko wax, monsieur le juge moo teg lii ci table, te ki koy wax day mature, da nga koy xool xam ne kii un homme responsable la, kii bu waxee dinaa ko dégg.
Mais comme des fois da nga gis ku live taf benn photo ne sa Masamba mi si la bokk, comprendre keneen jëlee ko si yow jëlaat tefaat. Léegi si cas boo jamono boo xamante ni nit ñi àndatuñ seen sogo, ñu bëri mer nañ, ak surtout ñoo xam ne ñoom leen rey seen njaboot, suñ gisee photo boobu kooku ji ñu fekk muy dox yaa quelque chose leneen mën na fa xew. Lan nga jàpp ne suñu autorité yi bees yi mën nañ koo contrôler internet bi ba nit booy wax rek nga xam li ngay wax lan la?
Waaw, surtout loolu tamit, parce que dëkk la micro yomb na trop, mais tamit yaa ngi wax di tuumal doomu aadama te xamoo, amoo preuve. Man c'est préféré man tey jii man mii man jili su ma toogoon gis si média ñu dugal suma photo collé ma ne ma maa def nangam, donte bës nga ci bëgg, mais damay dem ak yow ci yoon. Man du ma la bàyyi noonu, dama lay porter plainte te damay dem yóbbu la ci yoon, yoon def liggéeyam. Parce que tamit loolu créé nañ ci nit ba nit rey ci nit, te kooku taxewu si wala wax nañ ko ci wax ju ñaaw si maanaam ne kii ci la bokk te bokku ci, te dara waralu ko lu dul yàq der rek ak yàq doomu aadama. Loolu moo bëri ci TikTok bi, moo bëri ci réseaux sociaux yi, te loolu dafi war a jeex, te loolu dafi war a jeex. Waaw, loolu dafi war a jeex.
Li nga wax am na solo trop, waaye itam sànq suñu mbokku cag-cag maan yi bañ leen jëlee wax ne ni yaa seen président. En tant que président ñoom ñu ngi wax ne am nañ métit, am nañ lu ñuy ñaxtu. Yow naka nga gisee seen métit ak lu ñuy ñaxtu lan la?
Waaw, man nag foofu dama ciy gën a kësoo pour wax ci, parce que damaa xëy di liggéey. Man mi wax ak yow nii, man tailleur qualifié laa, ñi may déglu, ñi may gis dinañ xam baax, tailleur qualifié laa. Ciseau amul lu ma ci mënul, te jusqu'à présent su ma sama client woowoon ma dem yóbbu ko dagali ko sama atelier ngi fii ci ginnaaw Serigne Bamba. Waaw, ñi may seetaan xam nañ bu baax.
Kon waa Buzz Actu bu ñu demee bay ñëw ay teni mën na ñëw ba fii.
Ñëwee dootoo leen ko dolli, di ngeen yaakaar ne man mënu ma dara dara lu dul ñaw, barki Sëñ Bamba.
Waa li ngay wax.
Billaay wallaay, te booy yëpp may waxal ñi ma toogal fi ñëpp, ku ci nekk am na métier bu mu gën a bëgg, bu gën koo mën.
Waaye moo leen yóbbee cag-cag bi?
Cag-cag bi maanaam dafa ñëw nekk benn maanaam liggéeyu noble boo xam te ni cag-cag liggéeyu noble la. Xale yi ñëw bëgg ko, seen waajur yi ñëw xam ne ñii bëgg nañ dara, parce que seen waajur dañuy daj lu ne di teggi seen i natt di jëndal xale yi ay machine, barki Serigne Bamba.
Am na si ñoo xam seen waajur ñooy teggi natt lu tolloo 400 000 jëndal leen moto.
Billaahi wallaahi tallaahi, am na si boo yoo xam dañuy toog Waxuma mag, waxuma papa, waxuma yaay, waxuma keneen, yaay laa la wax. Toog xam ni sama doom bëgg na li mbébét te xam na ni jàmbaar la. Mu diggante lijjanti dem Caaroy wala dem feneen liggéey ba dajale natt teggi ko jox ko ne ko am dama liggéey. Te billaahi balaa weer yaa ji xam ne kii jàmbaar la. Day liggéey di ko indil di ko jox. Waaye du am jàmm ci kaw tali bi.
Am jàmm si kaw tali.
Du am jàmm ci kaw tali bi.
Léegi yow naka nga lan nga yaakaar ne bu ñu ko defee di ngeen am jàmm si kaw tali bi, nan lay doon?
Ñun bu ñu waxee fi ñu jëm, wax ñu fi ñu war a jaar pour ñu am jàmm ci tali bi, dañ koy def parce que lii suñ sutura si la nekk, suñ teraanga ci la nekk.
Comme jàpp nga ne bu ñu waxee ne may nañ leen par exemple benn 2 mois wala 3 mois pour yéen ñëpp ngeen dem ñu defal leen ay papier, seen moto yi am loo xamante ni dinañ ko mën a identifier, ngeen am seen carte grise, di ngeen ko def?
Loolu dañ ci sawar ñun loolu ñun la gën a neex. Ñoom bu ñu bëggoon sax su leen neexee ñoom chaque un mois moom bu leen neexee ñu réclamer di wàcce fi benn dogal boo xam chaque un mois dañuy dem dagg benn genre reçu boo xam te ni ci brigade yi lañ koy daggee, police bu ñu gën a jege ñu dem dagg ko fa, comme genre carte grise boo xam te ni day jeex. Boo ko daggee 6000 daw un mois bi, policier bu la jàpp nga wan ko ko mu xam ne dagg nga ko, ku ko daggul ñu jàpp la. Loolu dafa gën sax doxal réew mi parce que Sénégal boo toogee duñ la may.
Sonn nañ de.
Boo toogee duñ la may, doo ñaan kenn benn góor Yàlla xam li nekk sa kër, xam situation yu baax. Jàmbaar fi kenn dimbaleetul kenn. Gars yi dañuy wàcc ci terrain bi di daj lu métti. Mais bu ñu mayee temps wax ñu fi ñuy jaar, barki Serigne Bamba ñu def ko, ñu xam ne ñu dañuy liggéey, caaxaan taxu ñoo jóg.
Jàpp ngeen ne daal suñu leen dagg la bon chaque un mois, moo xam 6000 francs, moo xam ne mën a doon, di ngeen ko jaayante?
Dinañ ko jaayante ba dagg ko.
Dañ koy dagg, suy jeex balaa moo jeex ñu dem renouveler waat pour xam leen ne ñun Sénégal lañ dëkk te dañuy liggéey ba keroog ñu gis leneen lu ëpp Sénégal loo xam mën nañu may teraanga ñu doog koo wëri.
Te pourtant di nga wax jàpp naa ne solution la parce que cag-cag yi bëri nañ, ku si nekk buy dagg bon te itam dafa ne plaque boo xam ne mën a identifier. Bu fekkee ne par exemple chaque mois 1000 cag-cag dagg neen, kooku xaalis la. Xam nga 1000 cag-cag yi ku nekk bu daggee 5000 francs ñaata la? 5000 francs. 1000 cag-cag bu ñu daggee 5000 francs xam nga ñaata la si xaalis?
Waaw, laaj naa la ko.
Ku nekk bu daggoon 1000 francs xam nga ñaata la? 1000 personnes bu ñu daggoon ku nekk 1000 francs.
1000 francs, waaw.
1 million.
Léegi nga dagg ci 5000.
5 millions.
Waaw, léegi loolu nga am ko chaque un mois.
Mu nekk 100 000 personnes.
Waaw, tamit loolu day ñëw defaat suñ dëkk te teewul dañuy liggéey, mais ñun dañuy génn. Imaginel man ma génn, man yor naa moto bu am carte grise, mais aw ma assurance, aw ma permis de conduire, d'accord. Ma dem yëmbal jàpp ma, ma wan leen sama carte grise, ñu attesté ma, bàyyi ma ma dem. Ma continuer Caaroy jàppaat ma, ma wan leen attestation bi, ñu ne ma amoo permis. Damay d'accord ak ñoom, xam nga. Mais su nekkoon ay nit lañ, xam nañ ni man damay liggéey, xale bu ndaw laa, dañuy gis carte grise, attestation bi, ñu bàyyi ma, xam ne kii am nañu ko attesté. Imaginel ma fay foofu 4000 francs, ma fay Caaroy 4000 francs, demaat jëliwaat sama carte grise yëmbal, fayaat fa 6000 francs, ça fait ñaata? 10 000 francs. Loolu dafa metti. Mais ñoom bu ñu waxee fi ñuy jaar, tegal ñu ay sart, waxtaan ak ñun, dañ koy def, dañ koy appliquer.
Dañoo gis ne ministère de l'intérieur bindoon na benn titre di wax ne dinañ fi indi ay caméra yoo xamante ni policiers yi suñuy jëflante ak citoyens yi dañ koy takk pour bu fekkente ni policier bi moo def lu dul yoon ñu mën koo identifier, bu fekkee yow itam en tant que citoyen yow yaa def lu dul yoon ñu mën koo identifier. Caméra yooyu pays yu développé yu bëri ñu ngi koy fay amal, ñu koy tuddee dashcam, nga xamante ni policier buy dem di jëli kaw critique sax, bu demee kooku bu résister, policier bi am na droit def ko fa, même bu dee dafa nar a rey policier, policier bi rey ko. Su boobaa caméra bi day doon loo xamante ni moom mooy mën a identifier ni policier bi moo nekk si kii wam si liggéeyam. Naka nga gisee caméra yooyu bu ñu ko fi indee, lan nga jàpp ne dina ko def ci soppite?
Waaw, loolu tamit damay war ni daf ñuy wan ni Sénégal mi ngi développé, parce que loolu c'est normal, parce que nit mënuñu lay fay sa salaire nga war a jël salaire u jàmbur di ko lekk, sa salaire ñëw nga jëlaat ko lekk ko.
Nga jàpp ne am na ñuy fay seen salaire ñu jëlaat salaire nit ñi?
Waaw, am na, parce que ñun am na si ñoom ñoo moom seen moto, comme sama genre ñoo moom suñu moto, suñu xëyee daw 200, 1000 francs daf ñuy doy. Am na ñoo xam ne dañ leen a jox pour ñuy liggéey di verser ba pare di solo seen bopp essence. Imaginel nga xëy am, waaw, am benn 6000 war a heure verser jot, ñu jàpp la lekk sa 4000, nga dese 2000. Borom moto bi du comprendre loolu. Lu la jàpp borom moto bi du ko fay, yow yaa koy fay si sa xaalis, sa propre moyen. Léegi nag suñu ñëwee ñu ne policier, su ñëwee ñu takkal ko caméra yi, su ñëwee lu mu ñuy wax sa casque déjà, d'accord, xam nañ ñun dañoo war a sol casque, xam nañ ñu ñoom ñoo nekk si droit, parce que loolu ñun suñu kaaraange la, ñun ñoo ci war a jiitu. Waaw, parce que man tase naag policier mu jàpp ma ne ma boo soloon casque ma bàyyi la, ma ne ko d'accord, damaa toog négocier ak moom, ma pare jox ma.
Mais tamit même boo solee casque dina la laaj carte grise.
Boo yoree carte grise.
Dina la laaj permis.
Boo yoree permis.
Dina la ne boo solee carax mu ne la chaussure fermée nga war a sol, boo solee culotte mu ne la culotte dawalul.
Maanaam yow foo fàtte mu bën naan feneen.
Ñun mënuñoo mucc ci kaw tali, xanaa mu nekk policiers yi nga xam te ni ñoom tey ji dañ leen a fi teg pour ñu porter casque ñun, parce que zone bu ne dama fay daw. Zone bu ne man su ma neexoon tey ji su may dem Dakar am naa yoon yu may teggi pour ñi nga xam te ni bu ma ñëwee carte grise la ñuy laaj, permis ak yooyu noonu teggi leen. Mais su ma demee am na foo xam ne dama fay xuus seen digg jaar ndax casque rek la ñuy laaj, te xam naa ko saa su ma fay jëm damay sol casque. Mais bu dee ñoom la da ngay sol casque teew dañ lay jàpp. Kon lu ñuy doyee ci casque bi dañu waxante dëgg.
Sa dernier kàddu balaa ngay tàggatoo mbokku téléspectateurs yi lay seetaan fii di Buzz ak 221, lan lay doon?
Waaw, may ñaan rek surtout ndaw ñi ñu gën a focus ci gaan gëm suñu bopp. Gëm sa bopp nag du dara lu dul liggéey, jaamu Yàlla, xam li la war. Maam ñun baaxoo nañ chaque jour dañuy woo di ñu laaj, ñuy wax damaa bëgg a teral sama yaay. Kaddu googu ku ne xam na ni kaddu jàmbaar la, te jàmbaar kese koy wax. Dëgg la, ndax suñu yaay dañoo sonn, dëgg la. Mais nag ngala ni nga koy waxee noonu da nga koy jëfee noonu ci xol, ci imaan, ci ngëm-ngëm. Ngala yaay mi nga bëgg a teral, fexeel ba bu ko sonal ci àll bi. Sonal sa yaay mooy lan? Di dugg ci loo xamut, di def loo xamut, di def loo xam saa su la sa yaay ñëwee fekk da ngay sëngeem, doo ko mën a xool. Man ñaanuma Yàlla teg loolu sama yaay, te xale yi ñaanuma Yàlla ñuy def loolu seen yaay. Képp ku ci bëgg a dimbali sa yaay, dimbali sa bopp, moytul yëfu jàmbur, moytul di laal lu ñuy tere, moytul di def loo xam te ne buñ la ci fekkee doo di nga rus, doo am ku la layal. Man loolu rek laay dénk jeunesse bi, di ko dénk sam bopp, di wax na ñi nekk ci kaw nañ jàppale ñi ci suuf, xam ne ndimbal soxla nañ ko, mais duñ ko wax kenn. Ku ci am sa mag bu la war a dimbali tamit dimbali woo ko, jàppal ni tey bu fi souffrir tamit ba leneen fekk ko fi, yaa ko teg, parce que ba nga ko mënee dafa loo ko. Dañ waxtaan fii, kenn xëyul am, kenn xëyul indaale. Waaw, Yàlla nag waxul nag dama lay may tey subaa ma xañ la, waxul la tamit dama lay xañ tey subaa ma may la. Waaye nag jàppal ni ku ñàkk tey mën ngaa am suba, waaye tamit ku am tey mën ngaa ñàkk suba. Leçon la pour ñëpp, ñu bàyyi ci xel te dimbalante, fàttalante. Sénégal dañoo dem ba commencé xol yi commencé dëgër, da ngay bokk ak nit sax pour mu dimbali la day métti. Soo waxee naa booy bi bëggul dara quoi, booy bi bëggul dara, alors que saa yu xëyee moom mi ngi xool nan lay suti def pour boppam, nan lay def pour yaayam kontaan. Kooku bëgg na dara.
Des fois da nga gis koo xamante sax agresseur la, nga jàpp ko ñu ne lan moo tax ngay agressé, mu ne damaa bëgg a dimbale sama yaay.
Waaw, man loolu tamit dama ci condamné kooku, parce que jàpp naa ku bëgg a dimbali yaayam du lor doomu jàmbur. Waaw, man su ma bëggee dimbale sama yaay xam naa façon yi ma koy dimbale, waaye du ma jël alal doomu jàmbur di ko dimbale sama yaay.
Mais est-ce que nekkul comme li nga wax sànq, yenn produits yi utilisé?
Waaw, mënut a ñàkk, parce que tey dama lay xamal leen, nit ku lucide laa la wax, jàmbaar. Nit ku lucide bu toogee fii nii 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 nii, nit romb fii yor ay millions naan ko nii xolo, du ko xool. Barke Maam Thierno da koy yóbbu, donte defkat la, du ko faale. Mais bu toogee ba am dara ba nekkatul ci dimension yi mu war a nekk, xam ne moom jéggi na dayoo, overdose. Boo rombee yor téléphone boo xam day jar 5000 sax, soo ko rombee da lay bàyyi ba nga sori ba fu nit nekkul mu ñëw. Te ni mu la koy laajee noonu di la génneel li mu lay génneel noonu, jox ko mooy sa mucc, parce que man da lay def li muy def ba pare, suba boo ko laajee mu ne la du man, parce que tay ko. Moo tax ma ne la tant que drogue bi génnul fii, wàññiwuñ ko fii, crime yi du fi wàññeeku. Man de ma part, man foofu laa taxawee quoi.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo loolu. Daanaka lu ñuy desee ci temps bëreetul, waaye itam li nga wax yëpp ñu ngi la si remercier bu baax baax si disponibilité. Ñu ngi ñaan Yàlla nag lépp loo xamante ni yéene nañ ko jeunesse bi si seen bëgg liggéey, parce que jàpp naa ne koo xamante dafa jàkkaarloo état di xeexee moom ngir bëgg a fal keneen, jàpp ne dina ko defaral ay entreprise mu liggéey, kooku bëgg na liggéey. Koo xam ne dafa jël cag-cag di dawal ak tali bi nu mu xatee, di dugg si mbët jaar fii pour bëgg am ay client, kooku bëgg na liggéey. Kon ñu ngi ñaan suñu gouvernement bi ñu jàppale leen bu baax a baax, rawatina itam si yenn manque de sécurité yi. Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz ak 221?
Waa di leen remercier bu baax waa Plus Buzz, di leen wax ne liggéey bi am na solo trop, di leen ñaanal tamit réussir, di leen ñaanal tamit ngeen dem ba ñu leen di dégg tamit ci télé yu mag yi, parce que lii yombul, ñëw fekk askan wi toog nga leen di laaj seen soxla ci dëkk bi, yombul quoi. Nit dina ko bëgg waaye tamit du ko mën, parce que nit nee nañ fa ngay waxee mën na yomb, waaye fa nga koy déggee moo dul yomb. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal continuation bu baax. Yéen tamit li ngeen bëgg Yàlla defal leen ci maanaam ay seen kawel seen njort daal. Waaw, incha Allahu rabbi. Di kontaan bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di leen ñaan nag, di ñaan Sénégal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaan baax, di wax président Diomaye, askan wi sonn nañ, waaye ba tey Ñu ngi jàpp ni yéen dëkk bi dina baax. Waaw, dina baax, ndax tax man dama bokk ci ñi leen fal. Arrêt bi fii nii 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 nii, jour bi ñu jëlee nguur gi comme kenn xamul, booy yëpp sol seen essence te kenn du leen solal essence, ndax bëgg, ndax maam nu bëgg système bi changé. Mais tey ñun bu ñuy xalab sax duñ xalab, xamul tax duñ xalab, ñu ñoo jàpp ni jotagul, lu jot yomb, te gis nañ ni liñ gis nii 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 changement day am. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bonne continuation, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni tamit ngeen gën ñoo yokkal sécurité bi rek, loolu kese la ñuy ñaan. Waaw, jaajëf gars yi.
Ok, jaajëf.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.